Sangub jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay. Sangub jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay. Maam Jaara sangub jigéen ñi ci.
Asalaamaaleykum waa seen yóbbal bu Lobbou Gaz Maam Jaara.
Maaleykum salaam.
Nuyu naa leen, monsieur Kébé.
Ñu ngi lay ziar.
Ça va bien?
Yaa ngi am jàmm baax.
Ah, maa ngi am jàmm, alhamdulilah.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Man de damay waajal li nga xamante ni moo di sama korité.
Ah bon?
Waaw.
Dëgg la.
Damaa am nag cuisinière ca kër ga. Waaye nag am naa ñaari bouteille 9 kilos bu Lobbou Gaz Maam Jaara. Benn bi nag dama cay def inde rek di ca togg yenn saa yi. Mais beneen bi nag, naka laa koy adapté ak sama cuisinière? Est-ce que waa Lobbou Gaz am nañ ci solution?
Am nañ ci solution, bien sûr. Am nañ ay accessoires yoo xam ni boo ko amee rek mën nga utiliser 9 kilos bi ak cuisinière bi.
Yan accessoire?
Boo xoolee lii mooy robinet. Mooy dem directement ci bouteille 9 kilos bi. Lii mooy détendeur bi, mooy dugg fii. Racole bi ngay andi branché ko fii, def ci collier bi, serré ko bu baax. Beneen tête bi nga branché ko ci gaz bi, bu ko defee ubbi fii. Nga utiliser sa gazinière normal.
Ma dégg jàmm. Waaye dafa am leneen lu ma fi gis, seen fourneau mbana bii.
Fourneau yi mën nga ko utiliser ci ay xew comme ay ngénte, ay mariage, ay conférence, ainsi de suite. Yooyu noonu yëpp teg ci sa mbana, togg ci lu la neex.
Ah, loolu am na solo, ndax man mii sama mbana laay teg def sama méchoui ci korite gi. Waaxu si leen ba Lobbou Gaz Maam Jaara, ndax ngeen am korite gu ànd ak jàmm ak salaam. Maa ngi dem kon boog indil leen ma sama accessoire yi ak sama fourneau mbana ci oto bi.
Lépp a ngi lay Amul benn problème.
Bismillaahi ma jóg man.
Tey nag laax laa leen di toggal, te gis ngeen ni ma sañse ak Lobbou Gaz Maam Jaara. Da ngay sañse ba jekk di doxantu ci sa biir waañ, du taq di tilim te doo sonn. Xam ngeen ni loolu lu am solo la. Kon nag yéen jéeg ji may seetaan, dama bëgg ngeen lëkkaloo ak Lobbou Gaz Maam Jaara. Seetaan leen ma ni may laaxee. Sama ndox daal dinay wañax, bu ko defee rek damay daal di ñëw laax sama laax, lépp rek ànd ci ak Lobbou Gaz Maam Jaara. Gaz bu am sécurité, 9 kilo bi dafa mat sëkk, 9 kilo ëppul yeesul. Sama waañ du takk du tilim, te du ma takk du ma tilim. Damaa sañ sa ba jekk, fas yéene togg ba mu neex, daal di leen koy yàkkal.
Wole siyaare ka ñaanal Jaaratulaay.
Laax ko ba mu neex, def sama nëtëri mbaa sama soow foofa toj. Lobbou Gaz Maam Jaara rek ci gaz.
Ñépp ko gaal.
Amul benn, moom kese la, mooy number one, moom rek. Ndax da ngay sañ sa ba jekk di togg, looloo ma ci dàqal, ak sécurité bu mat sëkk, looloo ma ci neex. Kon bokk boo leen di taamu gaz, taamu leen Lobbou Gaz Maam Jaara, ni ci beggu Primus bu baax bi, ni ci ay accessoires yoo xamante ni ensemble lay doon assorti, te sur place nga koy jënd. Li may def nag mooy damay daal di tëj,
Siyaare ka ñaanal Laay.
daal di afal. Sama laax baax na, gis ngeen ko nii mi ngi baax. May daal day def nag sama xorom, ndax laax moom des koy xorom, macha Allah.
Sunu maam Mariama Jaaratulaay. Fa ñépp jaar.
Gis ngeen ko mi ngi ñëw, macha Allah.
Jaaratulaay.
Laax bu neex te oyof te tax lay doon. Ni ma leen ko diggee woon, togg naa sama laax ba pare. Léegi nag li may jublu mooy sama añ, te sama añ boobu nag mbana laa teg, moo tax ma indi sama fourneau mbana bu Lobbou Gaz Maam Jaara. 9 kilo bii nga xamante ni dafa mat sëkk, 9 kilo, ëppul yeesul. Yéen jeeg ji may seetaan, dama bëgg ngeen taamu Lobbou Gaz Maam Jaara, ndax Lobbou Gaz Maam Jaara dafa am sécurité. Su fekkee utiliser wu ma sama fourneau mbana, damay daal di monter sama bec rek, daal di ciy teg sama marmite wala sama cin bu ndaw, togg lu ma neex. Ay accessoire am am sécurité, moo tax ma taamu ko. Li may def mooy sama xar mii rek laay jël dugal ko ci sama biir mbana, fas yéene méchoui, ndax ku ne méchoui ci biir korité, ah dana neex. Yéen faale ni topp leen.
Maam Jaara ci Poroxaan. Fa buur ya daa xare duñ dem jannatulaay. Maam Jaara ci Poroxaan. Maam Jaara ne.
Sama xar nag dama koo mariner ba mu moo tax ma ñëw rek soob ko ci cin bi. Dama bëgg ngeen ànd ak Lobbou Gaz Maam Jaara, ndax moom rek la am na sécurité, ànd ak ay accessoires yoo xamante ni macha Allah, da ngay daal di dégg jàmm, sa waañ day set, nga togg ba mu neex, daal di yàq. Gis ngeen sama méchoui ni mu dooree, ma àndoon ci ak fourneau mbana bu Lobbou Gaz Maam Jaara, Ànd ceeg 9 kilo bu mat sëkk, sakkan lool, macha Allah. Da ngay togg ba mu neex, dara du taq, dara du tilim. Sa méchoui doore du xëm, du def dara, dafay daal dee neex rek. Korite gu neex te ànd ak jàmm ak Lobbu Gaz Maam Jaara la. Kon nag yéen jeeg ji, dem leen seeti 9 kilo bu Lobbu Gaz Maam Jaara, mat na sëkk 9 kilo te sakkan na lool.
Jaara nee leen salaamun aleykum fa jaaratulaay.
Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Mbokk ñu seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ali Imran TV ci seen jataay bi muy tuddee xadiisu bés bi dellu si na di leen ko defal si. Xadiisu bés bi ay hadis lay doon yoo xam ne temps bi du yaatu du gudd, waaye mënees na koo jàpp tabaarakallaahu. Tey moo war a nekk suñu fukkeelu jotaay ak juróom-ñett, maanaam fukkeelu hadis ak juróom-ñett. Ñoo ngi jégalu ci ñaari fan yi ngeen toog te jotu leen ko, du ci yéen, ci ñun ñii la, ndax programme yi ndeysaan waaye xam naa da ngeen nu comprendre. Sunu hadiisu tey bi sallallahu alayhi wa sallam day wax xeet wi: man taaba qabla an tatlaa shams min maghribiha taaba llaahu alayhi. Hadis bi rawaahu Muslim. Yonent ba alayhi salaatu salaam nee na képp koo xam ne tuub nga lu jiitu jant bi fenke fi mu soyee, Yàlla nangul la sa tuub. Mooy buntub tuub tëjagut te du tëj mukk li fekk addunay tukki. Loolu la hadis bi jàngale. Ndax jant bi bu soyee, bu fenkee fi muy soyee, li muy tekk mooy màndarga mi gën rëy ci màndarga bi penc xew na. Kon nag ca fan yooyu la bis penc di tukki. Kon hadis bi am na solo lool ci tuub. Man taaba qabla an tatlu shams min maghribiha taaba lahu alayhi. Waaw, taaba lahu alayhi. Képp koo xam ne tuub nga fekk jant bi fenkeegul fi muy soye, bu Dakar xëyoon rek jant bi génne Wakaam, te lañ xamoon mooy mu génne jam ñaajo, ñu xëy rek jant bi génne Wakaam, walaay kon jàkka yeek jumaa yi fees, kon xaalis doy fa sëkk ak miskin. Waaway, kon xaalis doy fa sëkk ak miskin, ndax ñépp a ñëw indiwaale seen xaalis. Lu tax jant ba fenke na Wakaam jëm jam ñaajo, te daan fenke jëm jam ñaajo jëm Wakaam. Kon màndarga moom bu feeñoon, ku tuuba ci nag Yàlla du ko nangu. Day fekk ñu tëj bunti tuub, malaaka yóbbu dossier yi, document yi yépp ñu laf ko. Waaw, fay ordinateur ya lépp. Waaye ginnaaw loolu xewagut, mbokk yi, buntub tuub borom bi ubbi na ko te du ko tëjati mukk. Te tuub Sëriñ Suwayb daana wax ne mag war na koo def, gone war na koo def, ndax mag a ngi dee, gone a ngi dee. Jigéen war na ko def, góor war na ko def, ndax góor a ngi dee, jigéen a ngi dee. Ñu ne ko nu ñuy tuubee? Mu ne tuub daa war a mel ni ku joggi aw xal. At tawbatu nasuha. Mu ne mooy nit ku joggi aw xal. Ñu ne ko waaw. Mu ne bi mu joggee xal wi dafa daal di teggi tànkam. Ñu ne ko dëgg la de. Mu ne bi mu teggee tànkam duutu ko ci tegaat. Ñu ne loolu dëgg la. Mu ne bu ko gisoon it du ko ci teg. Ñu ne loolu dëgg la. Mu ne loolu mooy tuub gu wér, mooy tuub gu sell. Man taaba qabla an tatlu shams min maghribiha taaba lahu alayhi. Ginnaaw jant bi génneegul Wakaam, ku tuub Yàlla nangul ko tuubam. Bis bu génnee Wakaam nag, ku tuubati dana fekk ñu laf dossier ak document ya ba duñu am fu ñu enregistré sa tuub googu.
Mooy sa tuub googu moom valable, kontul, kenn du ko validé. An Abi Hurayrata, hadis bi ñu la tëdde, radiallahu anhu, qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man taaba qabla an tatlua shams min maghribiha taaba lahu alayhi. Rawahu Muslim. Jërë ngeen jëf ci seetaan mi ci biir réew mi ak ci bitim réew. Hadis bis baa ngi noonu. Yàlla ñu dund ba ëllëg te weesu ko, ñu indi beneen hadis bi nga xam ne moo ci tege. Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. In uridu illa al islaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sangub jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay. Sangub jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay. Maam Jaara sangub jigéen ñi ci.
Asalaamaaleykum waa seen yóbbal bu Lobbou Gaz Maam Jaara.
Maaleykum salaam.
Nuyu naa leen, monsieur Kébé.
Ñu ngi lay ziar.
Ça va bien?
Yaa ngi am jàmm baax?
Ah, maa ngi am jàmm, alhamdulilah.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Man de damay waajal li nga xamante ni moo di sama korité.
Ah bon?
Waaw.
Dëgg la.
Damaa am nag cuisinière ca kër ga, waaye nag am naa ñaari bouteille yu 9 kilos bu Lobbou Gaz Maam Jaara. Benn bi nag dama cay def inde rek di ca togg yenn saa yi, mais beneen bi nag naka laa koy adapté ak sama cuisinière? Est-ce que waa Lobbou Gaz am nañ ci solution?
Am nañ ci solution, bien sûr. Am nañ ay accessoires yoo xam ni boo ko amee rek mën nga utiliser 9 kilos bi ak cuisinière bi.
Yan accessoire?
Boo xoolee lii mooy robinet, mooy dem directement ci bouteille 9 kilos bi. Lii mooy détendeur bi, mooy dugg fii. Racole bi ngay andi, branché ko fii, def ci collier bi, serré ko bu baax. Beneen tête bi nga branché ko ci gaz bi, bu ko defee ubbi fii. Nga utiliser sa gazinière normal.
Ma dégg jàmm, waaye dafa am leneen lu ma fi gis, seen fourneau mbana bii.
Fourneau yi mën nga ko utiliser ci ay xew comme ay ngénte, ay mariage, ay conférence, ainsi de suite. Yooyu noonu yëpp teg ci sa mbana, togg ci lu la neex.
Ah, loolu am na solo, ndax man mii sama mbana laay teg def sama méchoui ci korité gi. Waaxu si leen ba Lobbou Gaz Maam Jaara ndax ngeen am korité gu ànd ak jàmm ak salaam. Maa ngi dem kon boog indil leen ma sama accessoire yi ak sama fourneau mbana ci oto bi.
Lépp a ngi lay Amul benn problème.
Bismillaahi ma jóg man.
Tey nag laax laa leen di toggal, te gis ngeen ni ma sañse ak Lobbou Gaz Maam Jaara. Da ngay sañse ba jekk di doxantu ci sa biir waañ, du takk di tilim te doo sonn. Xam ngeen ni loolu lu am solo la. Kon nag yéen jéeg ji may seetaan, dama bëgg ngeen lëkkaloo ak Lobbou Gaz Maam Jaara. Seetaan leen ma ni may laaxee. Sama ndox daal dinay wañax, bu ko defee rek damay daal di ñëw laax sama laax, lépp rek ànd ci ak Lobbou Gaz Maam Jaara. Gaz bu am sécurité, 9 kilo bi dafa mat sëkk, 9 kilo ëppul yeesul. Sama waañ du takk du tilim, te du ma takk du ma tilim. Damaa sañ sa ba jekk, fas yéene togg ba mu neex, daal di leen koy yàkkal.
Boole siyaare ka ñaanal Jaaratulaay.
Laax ko ba mu neex, def sama nëtëri mbaa sama soow foofa toj. Lobbou Gaz Maam Jaara rek ci gaz.
Ñépp ko gaal.
Amul benn, moom kese la, mooy number one, moom rek. Ndax da ngay sañ sa ba jekk di togg, looloo ma ci dàqal, ak sécurité bu mat sëkk, looloo ma ci neex. Kon bokk boo leen di taamu gaz, taamu leen Lobbou Gaz Maam Jaara mi ci beggu Primus bu baax bi, mi ci ay accessoires yoo xamante ni ensemble lay doon assorti, te sur place nga koy jënd. Li may def nag mooy damay daal di tëj,
Siyaare ka ñaanal Laay.
daal di afal. Sama laax baax na, gis ngeen ko nii mi ngi baax. May daal day def nag sama xorom, ndax laax moom des koy xorom, macha Allah.
Sunu maam Maryama Jaaratulaay. Fa ñépp jaar.
Gis ngeen ko mi ngi ñëw, macha Allah.
Jaaratulaay.
Laax bu neex te oyof te tax lay doon. Ni ma leen ko diggee woon, togg naa sama laax ba pare. Léegi nag li may jublu mooy sama añ, te sama añ boobu nag mbana laa teg, moo tax ma indi sama fourneau mbana bu Lobbou Gaz Maam Jaara. 9 kilo bii nga xamante ni dafa mat sëkk, 9 kilo ëppul yeesul. Yéen jeeg ji may seetaan, dama bëgg ngeen taamu Lobbou Gaz Maam Jaara, ndax Lobbou Gaz Maam Jaara dafa am sécurité. Su fekkee utiliser wu ma sama fourneau mbana, damay daal di monter sama bec rek, daal di ciy teg sama marmite wala sama cin bu ndaw, togg lu ma neex. Ay accessoire am am sécurité moo tax ma taamu ko. Li may def mooy sama xar mi rek laay jël dugal ko ci sama biir mbana, fas yéene méchoui, ndax ku ne méchoui ci biir korité, ah dana neex. Yéen faale ni Topp leen.
Maam Jaara fi Poroxaan ba muur ya daa xare duñ dem jannatulaay. Maam Jaara fi Poroxaan. Maam Jaara ne
Sama xar nag dama koo mariner ba mu moo tax ma ñëw rek soob ko ci cin bi. Dama bëgg ngeen ànd ak Lobbu Gaz Maam Jaara, ndax moom rek la am na sécurité, ànd ak ay accessoires yoo xamante ni macha Allah da ngay daal di dégg jàmm, sa waañ day set, nga togg ba mu neex daal di yàq. Gis ngeen sama méchoui ni mu dooree, ma àndoon ci ak fourneau mbana bu Lobbu Gaz Maam Jaara, ànd ceeg 9 kilo bu mat sëkk, sakkan lool macha Allah. Da ngay togg ba mu neex, dara du taq, dara du tilim, sa méchoui doore du xëm, du def dara, dafay daal dee neex rek. Korite gu neex te ànd ak jàmm ak Lobbu Gaz Maam Jaara la. Kon nag yéen jeeg ji, dem leen seeti 9 kilo bu Lobbu Gaz Maam Jaara, mat na sëkk 9 kilo te sakkan na lool.
Jaara nee leen salaamun aleykum fa jaaratulaay.